Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki Xew-Xew TV, ziyaar leen, ñu ñëwaat ak yéen ci naafile yi ñu war a def ci saxru Ramadan. Sëriñ Soxay bu Mbàkke dafa wax ne ku julli ci guddig juróomeel ga ñeenti rakka, bu ci ne mu jàng ca Faatiha benn yoon ak alam nashra ak qul huwallaahu ñetti yoon, mel ne ko xaj 1000 yoon, xumra 1000 yoon, dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci ne dees na ca bind ñaari malaayika yuy far ay ñaawteefam, di bind ay yiwam, di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déwén. Te bu faatoo dees na ko bindal tiyaabay ku dee ci jihaat, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci meteetu dee, te faw dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti aljana, mu di ca xeewu ba keroog bis penc ba. Loolu mooy guddi juróomeel ga. Seen mbokkum taalibe Sidi Muxtaar, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.